Jërë ngeen jëf yéen ñu toog di nu bàyyi xel ci Source A TV, ñu ngi leen di siyaare, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax. Dañuy doon nag li gën a fës ci bopp yéenekaay yi ak Source A. Source A nag la mu xëy fësal nag bokk na ci li nga xam ne moom mooy jëm ci déclaration politique générale bu premier ministre Ousmane Sonko. Doudou Wade, honorable député nag, wax na ci lu bare bari, position ferme la ci jël moom, waaye nag l'IGE activé par Diomaye mi ngi noonu. Donc nag yëf yaa nga de mbirum day la muy xeeñ doy na waax lool, macha Allah. Lépp nag mi ngi ci xët mu njëkku Source A. Daa ñëwaat nag ci coow loolee na Bougane Gueye Dany, Moundiaye Cissé, ONG 3D ak nga xam ne mooy Madiambal Diagne, Babacar Ba ak Thierno Alassane Sall nag tàbbi nañ ca yëf ya. Ñoom it nag biral nañ seen kaddu. Yéene kaay bi ne bu moytul di ngeen composé 18 de, ndax nag sapeur daal di ñëw, ndax it nag doon na loo xam ne yéeme na. L'Observateur daa ñëw moom it ca la gën a fës ci yéene kaayam ne Assemblée nationale, l'autre entorse, mi ngi noonu. Mu mel ni nag njaw ma nga fay desandi aw xambin ba léegi nag ci DPG bu premier ministre Ousmane Sonko, mi ngi noonu. Kon nag nan ko ba xel bu baax a baax. Ba tey nag polémique bu doy waar moo am ci déclaration politique générale bu premier ministre bii lay las. Yéene kaay ñëw nag ni les députés se déconfinent, mi ngi noonu. Loolu daal la fësal ci yéene kaay boobule, mu doon loo xam ne te ubbil yéene kaay bi bu ko defee nag lu bari dana fa leer. Libération nag daa ñëw ci fisc yi, fisc ne accule Eiffage, génie civil, marine, mi ngi noonu. Loolu nag la yéenekaay bi daal di ñëw fesal nag. Donc mu doon loo xam it boo ubbee yéenekaay bi lu bare bare ma nga fa ni fang tubaarkàll. Waaye nag loolu it dañuy dem ca Bés bi le jour, moom it ñëw ci déclaration politique générale guerrière. Loolu lañ wax nañu déclaration politique guerrière, mu doon loo xam it yéenekaay bi loolu la biral. Waaye nag Guy Marius Sagna nag ci yéenekaay bi ma nga naan ko usu bu fi daal bu fi jaar laa ne fii moom bu fi teg sa tànk. Lépp rek mi ngi ci Bés bi le jour. Vox Populi nag dafa ñëwaat ci li nga xam ni moom a jëm ci déclaration politique générale bu Ousmane Sonko. Mu ne coow laa nga mel ni tulleeg màlle ci Assemblée nationale. Ku nekk nag yaa ngi biral say kàddu di wax, waaye nag Guy Marius Sagna moom fa mu taxaw foofee rek la taxaw na ko Ousmane Sonko premier ministre bu fi jaar bu fi jege, Sonko remplace Sonko mairie bu Ziguinchor. Vox Populi mi ñuy xamal ni Ousmane Sonko démissionné na fa, waaye nag Djibril moo toog. Loolu nag na lanu Vox Populi daal di xamal. Critique dafa ñëw ci xëtam mu njëkk nag, président Bougane Gueye Dany ma nga fa ni fang ne projet entre populisme ak mensonge, mi ngi noonu. Loolu daal la wax. Donc Bougane Gueye Dany loolu la wax ci critique yéenekaay. Yor yor dafa ñëw nag ci Aliou Guèye, nouveau directeur général donc bu Petrosen. Moom it nag nan ko xamee noonu Petrosen Holding nga xam ni nag moom mooy Aliou Guèye, moom moo yor njiit la fi mu nekk nii. Aliou ne fi mu nekk nii dañ def suñu kéem kattan nag ba indi nag innovation bu yéeme foofee ca Petrosen Holding. Te mooy yéenekaay nag dafa ñëw ci li nga xam ni moom mooy trois soldats yi ñu war a atte nag foofee ci MFDC. MFDC lan bokk nag comme ñu ne nag trois soldats jugés pour collusion avec le MFDC. Loolu nag la ñu yéenekaay bi wax. Ba tey nag ci témoin yéenekaay gis nañu kat ki nga xam ni moom mooy Djibril Sonko, moom it nag ma remplacé Ousmane Sonko ca bopp mairie bu Ziguinchor. Moom it nag ma nga ca yéenekaay gën a fës ci yéenekaay nag déclaration politique générale Ousmane Sonko. Le Soleil yéenekaay dikk na ci ni mu gën a yaatoo. Donc dikk na ci ni mu gën a yaatoo moom Ousmane Sonko. Les Échos yéenekaay nag dafa ñëw ci le patronat étale ses inquiétudes. Ah, yéeme na, patronat bi daal ma ngay wone nag njàqarem, mi ngi noonu. Loolu nag la Les Échos yéenekaay daal di ñëw nag projet Sénégal endettement, mi ngi noonu la daal di wax. Bor bi day doon na loo xam ni yéeme na gannaaw nag 150 milliards yi nga xam ni am nañ ko faaw état lève 265 milliards de francs CFA. Donc mi ngi noonu, mu doon loo xam it yéenekaay bi dikk na ci lu mu gën a yaatoo. Ba tey nag dañuy des ci sunu làmb. Sunu làmb nag daa ñëw nag ci diggante ki nga xam ne moom mooy Ama Baldé ak Gris Bordeaux. Ñu ne nag Fass ak Pikine nag rivalité légendaire la. Waaw, ñu ne nag mois de juillet bi daal làmb yu neex a neex a neex a neex mooy am ñaf. Ñuy xool nag fal la wànnent di mujjee ki gëtëm ci yooyu les làmb. Lii gën a fës ci bopp yéenekaay yi ba suba.